Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ñu ñëw ci actualité, gis nañu kilifa, bon, waxtaankat la ci Sen TV, Iran génn def sortie bi, ñu bëri génn def ci ay polémique. Yow en tant que nga xam ne da ngay ñaan Yàlla te naa ngi jàng alxuraan, loo ci wax?
Iran Ndao dafa war a yaru.
Non.
Kilifa da nga yaru. Xawra awra nit war na ko xormaal. Yàlla da ko bañ ba da ko làq fu sori, bëggul ku ko lal ba ku ko jege te amoo ci agsi. Kon làmmeñ tamit nit waru koo jël di tudd awra fu ne. Doyut nga teg ci ne jong nañ ne deux fois ak ñu awra toll, ñu dagg ko ñaari yoon. Léegi xelu gars yi dañ naan kon la ca des nu mu war a toll. Gis naa sax jigéen bëgg a TikTok ne waaw kon de sëñ bi yow li nga amee ko war naa gàtt ci kilifa. Gis naa tamit ku ne ah sëñ bi kon de yow rey nañ la, nga am ay doom, am ay nit ñu lay suivre, bëgg la, war nga am teggin, war nga am xorma ci sa bopp ba yenn question yi doo ko wax. Te puis moom li muy communiquer ci wax yu amul njëriñ dafa bari.
Mais nag loolu li muy wax lu am njëriñ bëri na, parce que waxtaankat la te ñu ngi delloo ñu bëri ci Yàlla ci wax ci ay waxtaanam.
Mu ngi taf ci alxuraan, waxuñu ko.
Waaw, mais
La ñuy wax mooy benn kàddu moo tax ñu wax ji mooy lim ne jong nañ ma ñaari yoon.
Ah bëgg.
Big taf Yàlla bu jong ñaari yoon.
Déedéet, bu ko jël exemple ci man yow.
Ah, c'est que problème bi mooy est-ce que ñun dégg nañ sens bi mu waxee?
C'est vrai aussi.
C'est ça le problème. Est-ce que ñun dégg nañ sens bi Papa Iran Ndao waxee? Parce que sénégalais moom bu déggee dara rek du xool ban sens la waxee. C'est très important ñu déglu, ñu bàyyi xel.
Dama ne ndab bi daal bi ñu ko toogee ba noppi, bi ñu duggee marché ba ñëw togg lam tekkee table ba la ñu gis moom la ñu commentaire mooy baab bi.
Mais lu tax?
Dafa am kàddu yoo xam ne warul génn ci kàddu kilifa.
Te yow Moustapha Dramé ngay wax, yow kilifa nga ngay wax, am na kàddu yoo xam ne da nga koy génne, Moustapha Dramé.
Comme ban?
Yow yi nga génne bari na.
Comme ban?
Moustapha Dramé, yow yi nga génne bari na.
Comme ban?
Trop trop trop.
Comme ban?
Moustapha Dramé.
Ñu ngi may araftu fii, ñu ngi may araftu.
Moustapha Dramé, est-ce que wax ji mu wax yëpp ak geste bi lu tax boobu rek intéressé leen?
Déedéet, moom deful dara de. Tafa Dramé deful dara. Tafa Dramé ay élément am la indi, ñu jàkkaarloog man, naan ma nii, naan ma nii, naan ma jama, man may doom banlieue. Moustapha Dramé ni lu ma ko bëgg a laaj dinaa ko laaj bu soobee Yàlla. Dama ni Iran Ndao nga ne kilifa la, day wax ay wax yu rëy, waru ko wax. Yow li ngay wax moo gën a garaaw yi Iran Ndao.
Muy leen?
Yow li wax bari na, li wax bari na.
Muy ban ban?
Li nga wax bari na.
Wax ma ci benn ne ma yi nga wax te waroo ko wax rek.
Man am na yu ma la nangul yu bare bari bari bari.
Mais am na yoo nangul.
Am na yu ma nangul.
Waaw, loolu loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def.
Man dëgg rek
Gis nga fii Ndakaaru fii bët na jumaa yu bare bari bari, waaye koñ ba dem ñaar en général am na église. Ah, man la moom moo ko bañ.
Waaw.
Am na ñu ma gis bëgg ma lool, ah bis bi Yàlla sàkk ma gis ko ma bañ.
Ba léegi déggoo fi.
Li nga bëgg a wax laal bëgg wax maanaam.
Man nangul naa la ko. Nangul naa la ko, bañaluma la ko. Parce que am na ñu ko wax ma dégg ko. Mais dama ne la yow ñi ngay wax Iran Ndao du ko wax. Yow yóbbu nga ñëpp safara te Iran Ndao yóbboogul kenn safara.
Yàlla la ñu safara.
Non, yow yaa ñu yóbbu safara.
Est-ce que xam nga ne képp ku mu bëgg utal noonu nag da nga ne Moustapha Daraay moo yóbbu ñëpp safara, waaye pourtant waa ma ne ponkal mu ne yëngu na yëngalal reer ba suur minuit 23 heures soirée am 23 heures boobu am na ko tëdd hôpital sukuraat boobu tembe ay mbokkam di jooy. Am na ñoo xam ne girib nañ boobu jamono ñàkk ndey wala ñàkk baay di yiwu xale yu ndaw seen avenir kenn xaw fu moo toll. Te jamono ji ku ne xam na ne kenn yëpp la kenn jamonoom yow nga lekk ba suur sa xel day lenn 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 lennay àdduna te bu neexoon Yàlla sax nga dem ba ci kaw seen ba mu rocc fa sa ruuxu gi nga dee ci musique ba, waaye yow sa xel dañu dara lu dem soirée wala taxaw di fecc.
Waaw Moustapha.
Te est-ce que benn affaire ëllëg yow xiyaam nii.
Moom moo wax lii.
Ëllëg yow xiyaam nii da ngay gis suuf suuf.
Moom débat ba ñëw rek.
Dramé yaa wax lii.
Montre bay ñëwaat rek.
Dramé yow ñooñu bu ñu sangoo ba sa sañsa ba jekk reer ba suur 23 heures ñu dem soirée. Moustapha Dramé yow mu joxe sa montre pour ñu way la nan nga war
Ma doon safara rek.
Waaw, kon jeex na, yaa nga fa.
Oh, parce que nga dañ ko close waay débat bi ngir Yàlla, yéen waa Sénégal. Nañ close wax bi taf. Nañ dugg ak moom ci wàllu ñaanam.
Waaw, non, loolu moo ñu dese parce que wax
Loolu lay nan lay ñaanee Moustapha Dramé ak ci lan lay yëngu ba xam Moustapha Dramé dina dëddale, dina def lu bon.
Ça dépend.
Dina tàqale.
Da ngay dëddale yow.
Dëddale gi.
Ah.
Ah, ça dépend di.
Ndax lan loolu moo lan yan mooy critères yi ngay dëddale?
Nit ko topp nit, bëgg ko final, bëggoo ko, daa taxul lu dul final ko teg gàcc àdduna, toroxal ko. Kooku da nga koy dëddale moom, bàyyi ko ne ci jàmm, mu jaamu Yàlla, nga jaamu Yàlla, waaw.
Yokk awra nag.
Yokk ma awra, waaw, gis ko yokk awra yow.
Ah, am na sëriñ yu nga xam ne nañ ko def, am na ku ñëw sëriñ Xaadim borom tawfeex neen day yokk awra.
Ak fii kenn yokku fi awra.
Non, ñoom day yokk awra ko.
Waaw, yow ba sa wax.
Ah, ku tële nag.
Ça dépend.
Ça dépend.
Dama lay wax benn affaire ne léegi góor mëntu boole ñàkk xaalis, extrait la ñu ko wax. Jaaxle quoi.
Stressé.
Jaaxle. Stressé, jaaxle. Boole ko ragal gàcc, boole ko nekk sa biitu nawle. Boo xam ne tout le temps ñu ngi la yéene fitna. Guddi jot nga tëdd sa jabar mën ci lu bari mën ne. Dama lay conseil benn affaire. Góor ñi fokk ñu gëm Yàlla fi ñu toll nii. Gis nga maa la benn affaire. Góor gu fi bëgg a topp sëy rek, topp sëriñ ci naan da ngay naan garabu kattan pour sëy. Lépp sëy rek, sëy rek. Baram déwén.
C'est-à-dire.
Da ngay dee.
Baax
Dama bëgg wax ne doomu aadama ruu gi moo mën a fees Yàlla. Gis nga góor gu sëgg ci jigéen di ci sëy 30 minutes chaque jour, kenn mënu ko. Moom ma koy jaay moom moomu noonu. Mu nga xam problème mu sëy. Affaire bi du sëy, affaire bi doylu la, doylu la. Parce que alquranul karim laa jël jigéen ñi, benn góor gu mën a jóg jigéen plaisir bu doy ci kaw lal amut fii ñu ne.
Donc ñi koy faj nag, ñu naan dañuy faj.
Waaw, ñooñu ay arnaqueur lañ, ñooñu ay arnaqueur lañ. Lépp luñ gëstu ñoom maa ëpp moyen dem ci réew Afrique mën ko gëstu ñëw toog.
Ah, pourquoi?
Doo dégg ma di ko wax.
Ni ñuy def loolu dem ay Bénin comme Kounkandé fi mu dem ay
Ñoom xoolal, wuy ma.
Di xam-xam ñëwaat.
Gis nga ñooñu demuñu fenn. Ñu bari si ñoom demuñu fenn, dañuy wax lu leen neex rek naan dem naa Bénin, dem naa Côte d'Ivoire, dem naa nangam. Barke alxuraanu karim. Ñu ñuy wax ak yow nii fu ne la ñuy dem te du mos a toog ci télé naan dem nañ dëkk bi ak nangam, dañ ko nëbbu sax. Duñ ko nëbbu. Te su ma jugoon tey dem France, kenn du xam ne maa dem France, danaa def une semaine wala kenn du xam. Ñu war def émission. Ku dégg ma naan dem naa fële, demul fenn. Nit ki lu mën te nekk dëgg ci yow, doo nekk photo di ko wax. Te àdduna yooyu Yàlla bind ko pour ñun war tukki, mais tukki ko ban ndam moo ci am? Xam-xam képp ko romb Saalum, romb Bawol gii, romb fi mag ñii, feneen foo dem la nga xam foo la. Alquran bu ànd ak xaatimu masaras, ànd ak murabbaha, yeneen yu ci aju, loolu magi Saalum yi ak magi Bawol yi kenn mënu leen ci. Boo bëggee woj nit sax, woj nit, man ginnaaw benn paaw woj nit mooy nit ku génn ay mbokkam dem ci àll bi ay at mënut dellu si, nga woj ko pour mu dellu si. Barki alquranul karim, boo ko defee nit bu ñëwee ba dox ba egg ci tefesu ndox géej sax, day xëtt géej gi ndab ci dee, waaye xalaa kulli xaalin day ñëw bëgg ñu maam ci ay mbokkam wala ñëw woj woj woj. Boo duggee fii Saalum yi pas ba fa 300, 300, 1500 mu jàngal la ko.
Waaw, mu ngi noonu nag, loolu foofu laa bëgg ñëw ak yow. Saalum buñ la boo duggee paay nga laaj leen 200, yow nga bëgg a laaj ay millions, ay 200 000, ay 300 000. Nañu waxante dëgg.
Waaw, léegi laaj ma lu war loolu. Loolu ci nit ki la. Gis nga tey jii am na yomb Dubaï ak Chine, jënd fa marchandise lu yomb, ñëw fii jaay ko mu seer pour mën ci am dara.
Yow ça veut dire say affaire doo ko yombal daal.
Man doona benn affaire. Man soo ma xoolee jekk nii rek war nga xam ne man yoruma leen lu yomb, waxuma kenn mu ñëw nag.
D'accord, sëñ Fadel.
Waaw, maanaam
Liggéey ci xam-xam.
Dañu ne luñ des temps ci li
Xam-xam bu ñuul du ma ko liggéey, te du ma jege ku koy liggéey, du ma ànd ak ku koy liggéey, te nag dara leerul ma ci nag.
D'accord.
Dara leerul ma ci, dara leerul ma ci, maanaam dara leerul ma ci.
Mais félicitations parce que ku osé nga.
Waaw.
Sëriñ bu osé nga.
Ah.
Ñaankat bu osé nga.
Xanaa ma Yàlla bëggul ko osiwul.
Ñaankat bu bari tiitar.
Mais Yàlla bëggul ko bëri tiitar.
Ah, simple.
Yàlla xanaa ma Yàlla mosu yónni maanaam yonent bu ñaaw. Yonent bu Yàlla mosu yónni day rafet, jantal, ku gis bëgg ko. Sëriñ nag bu ñaaw foo gis xamal ne du sëriñ.
Mais sëriñ ñi rafet fi bëri na de.
Waaw, xaw ma dama ne la. Sëriñ bu ñaaw foo gis du sëriñ. Yàlla du yónni, Yàlla waxul du yónni ko ñaaw.
Ñaata ngay seete? Sëriñ bi toog fi naan laaj ñaata ngay seete.
Man ça dépend, damay seetee 100 000, mën naa 75 000, ça dépend léeg-léeg.
Man de ñi ma doon jooy bàyyi naa, ñi ma doon jooy, ñi ma doon ay naan ay 11 000 ak ay 10 000 Big Taf, fan lañ jëm?
Dama ne sa Moustapha Dara.
Ñun ban réew lañ jëm?
Non, pour yow laa wax, VIP nga jàppale ko, am na ñoo gars yi ñu gën a tàng.
100 000 nga wax ak 75 000.
Man damay seetee 75 000, 100 000.
Kooku xanaa at bi yëpp da nga koy wax lii xew, xanaa at bi yëpp da nga koy.
Kanaa laajoo la, waaye waa ji doon takk jabar barki démb. Yónnee mu 75 000 ma seet ko ne ko bu takk jabar, mu takk jabar.
Nga ne ko?
Ma ne ko bu dugg ci jabar ji nga may seetloo, mu dugg ci. Yëg nga ne rek bisu réception bi ci la jabar ji dem.
Ci la dam.
Jabar ji ci la dem, jabar ji.
Loolu ndogalu Yàlla la.
Dem solu ji ba ñëw dem.
Ndogalu Yàlla la.
Waaw, bi mu xëyee moom loxo ba néew ba toll noo xam ne nii démb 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 laa fa jógee. Te nee naa ko boo tàqali ko wut ak moom maritali. Léegi xam nga problème mooy léeg-léeg.
Ñaar ñu bëggante ba war a sëy.
Léeg-léeg.
Ñaar ñu bëggante ba war a sëy.
Léeg-léeg. Voilà, ah, léeg-léeg. Léeg-léeg nga gis benn jigéen, Yàlla bind ko pour benn góor, du pour yow. Boo ci duggee lu mu yàgg yàgg, Yàlla day weddi. Boole ko ak comme que boole toon ci ësal nañu sëy, am njaboot, bëggante lool, muñalante, suturalante. Dangay gis sax jabar ji sax mooy jàlle bi ko yow, jëkkër ji di ko defal teraanga ji du jeex, jëkkër jàpp si dara parce que boobu sëy Yàlla ko validé ci ësal.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.